Albourakh Events présente un méga face-to-face diggante Balla Gaye 2, le fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, war a jàkkaarloo ak Siteu, l'enfant de Diamaguène. Samedi lay doon, 28 juin 2025, à partir de 15 heures, ca esplanade de la 2STV. Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo ak Siteu yalmin bi, l'enfant de Diamaguène. Ndaw face to face bu nar a toj! Ginnaaw loolu, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2, Quench di fa jàkkaarloo ak Mbaye Guy gi, Jacob war fa jàkkaarloo ak Thiatou Yoff, Gakou 2 di fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, Nandi Fall di fa jàkkaarloo ak Dame Junior, Cheikh Niang moo fay jàkkaarloo ak Parisien, Bodi war fa jàkkaarloo ak Yan bu diis. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ko, noté leen ko. Albourakh Events mooy présenté un méga face to face, Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, face à Siteu, l'enfant de Diamaguène, samedi 28 juin 2025 à partir de 17h à l'esplanade de la 2STV, en direct sur Albourakh TV, 2STV ak Sen TV.
Asalaamaaleykum waa àddina, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokku internetu Albourakh TV yi, actualité people, seen doom, seen xarit. Nee naa leen macha Allah, doo leen ci wet benn yoon. Ku ne xam ne démb la woon le 22, macha Allah, démb mu nekkoon ay combat yoo xamante ne combat yu neex. Nee naa leen Albourakh bu meilleur rek ñoom la ñu jóge ci combat yoo xamante ne ay combat yu spécial, di ci encouragé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ci félicité ñi nga xamante ne ñoom ñoo daan, di ci encouragé ñi nga xamante ne ñoom lañ daan, di leen wax ni leen làmb noonu la, tey da ngay daan, suba ñi daan la, noonu la, di leen encouragé bu baax a baax. Ma ñëw fi nga xamante ne nag mooy Géejawaay. Su ma nee Géejawaay, maa ngi ñëw fi nga xamante ne mooy koñu Lac de Guiers 2, sama frère, nit koo xamante ne nee naa la ba dara du dara la, maag yow duñu yàgg, démb la boobu nii laa toll, mu nekk nit bu baax koo xamante ne nee naa ma nag bi mooy dernière, mais garaawul, amul solo, mais naa ñëw rek ñu waxtaan ci actualité lamb ji dem. Lac de Guiers, sama frère, sama xarit, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Fat Mbaye, di la ziar baax a baax, di ziar sa caméraman bi, di nuyu waa Géejawaay ak képp kuy bëggee Lac de Guiers numéro 2. Ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, waaw.
Lac de Guiers, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Albourakh TV, ñu ñëw nag tey sa koñ, ñëw seet si la, ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy làmb Sa Thiès bi nga xamante ne amoon na. Ñu gisoon ni mbëru Géejawaay yu bari tey bëre woon nañ ci. Bala ñoo ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci Lac de Guiers. Lac de Guiers, ci combat ki nga xamante ne mooy Ada Fass, ci lañ la gëj a gisee, nga jóge ci li nga xamante ne mooy victoire. Depuis boobu ba tey gisuñu Lac de Guiers. Lac de Guiers dafa toog ci benn coin rek, nekk ci li nga xamante ne mooy entraînement.
Waaw Fatou, tey boo gisee tey Yàlla bu mu defee ñu bëree ñu ak Ada Fass depuis le 4 avril, ñu bëree, Yàlla may ñu ci ndam. Bon, ñu nekk suñu ruq, nekk di entraîner, ànd ak suñuy rakk, parce que booy xool suñuy rakk, am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir équipe bi, am nañu ay combat. Kenn ki bëre na dem, muy Alioune Seye Junior, Yàlla may ko ndam. Yaa ngi dégg, mu dese ñu yeneen ñaari combat, muy ñaa bu ndaw ak sama géwél bi ak sama doomu ndey. Waaw, mu des ñoom ñaar des daal. Waaw, mais man moom maa ngi ci taxaw xale yi pour l'instant fu mu ne, ba xale yi génn seen combat yi, comme dimanche bii di ñëw ak beneen bis toppaat, ñoom ci la ñuy bëre, ci la ñuy mën a génn kii daal.
La gisoo ni combat ñàkk am combat Lac de Guiers, ci Lac de Guiers la dépendre, parce que bi nga amee combat léegi war nga ci jógee, waroon nga mën a taxaw ci beneen combat, ci sa diggante promoteur bi la wala ci Lac de Guiers?
Non, xam nga préparation combat dafa métti, Fatou. Préparation combat rek loo xamante tey boo ci jógee fu mu ne nii, dafay laaj nga noppaluwaat tuuti, mais noppalu bi yëpp du nekkul noppalu boo xamante à 100% lay doon. Da ngay bàyyi sa yaram nooy, parce que coono gi nga doon teg sa yaram, boo ñëwaatee encore di ko tegaat yenn yi métti rek, da ngay éclaté. Mooy waral ne ñun bu ñu bëree pare, dañuy toog nekk suñu ruq, def cokki cokki ndànk-ndànk rek ba Yàlla def beneen combat taxawaat. Mais ñu rejeté wuñu benn combat ah.
Promoteur ñi ngi ñëw.
Non, promoteur, xam nga man promoteur moom ñi may waxal du bari. Ñee booy seeta daal ci yenn promoteur daal, am na ñu ma ci jot a waxal, mais bu ma ci waxee ñoom, dama leen di balancer Père Ali, sama manager, waaw.
Mais ñi ngi taxaw ci sax combat.
Non, waxaguñ ci dara nag, maa ngi leen déglu fu mu ne nii, waaw. Waxaguñ.
Est-ce que nekkul ci yow la?
Non, nekkul ci man de. Non, est-ce que du ci mbëri? Waaw, ma mën a nekk ci mbëri daal.
Da nga gis ni mbër yi daal dañu pareegul ni pour bëri ki nga xam mooy Lac de Guiers.
Waaw.
Parce que ñoom bu ñu paree rek, xam nga mbër bu nekk moom boo dee ko Lac de Guiers, il faut nga waajaat ko. Parce que Lac de Guiers moom dallinkoor la bi nga xamante ne bés boo ko jëlee rek, say mbokk il faut ñu jóg dëgg. Waaw, il faut ñu jóg dëgg pour ñu mën a affronter Lac de Guiers dëgg. Waaw, moo tax balaa nga koy jël da nga koy xool xoolaat ko. Waaw, loolu mooy problème bi.
Yow gisoon ni tey am ngay adversaire yoo xamante ni tey mën nga taxaw ni adversaire yi laa bëgg a bëreel, wala yow doo di def?
Non, man du ma def loolu. Fu mu ne nii kay ñoom ñu naan dañoo bëgg a bëre ak Lac de Guiers 2. Waaw, parce que man maay seul mbër bi nga xamante ne tey ñu bëri dañ ma bëgg a daan. Waaw, fu mu ne nii seen show bi leen la rek. Am na ñoo xam dañ naan daan Lac de Guiers 2 moom mu dàq roi des arènes. Waaw.
Tax loolu la?
Ah, man xaw ma lan moo tax loolu de, parce que moo tax it suñu combat bu xasee ba taxaw rek day metti, parce que dara du yomb quoi. Waaw, parce que ñu bëri dañuy xaar fu Lac de Guiers 2 daanoo. Ma ne leen jarul ngeen yàqamte, boo waree daanu day daanoo.
Amoo ci daal benn pression yow?
Non, amoo ci pression, parce que man yooyu dama ko bëgg, genre défi yooyu dama ko bëgg. Waaw, yooyu défi yooyu dama ko bëgg, parce que yooyu day neex, parce que ñëpp di la wër pour daan la. Yaa ngi da ngay booy entraîné sax da lay wóor na yow mii lii ngay entraîné nii du xaj ci mbër ma. Waaw, loolu la.
Lac de Guiers, sa rakk, sa xarit, sa doom, ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw, mu jëm ci li nga xamante ne combat digganteem ak Amaneex. Mais gis nañ ni Niang bu Ndaw li ci ëpp si liggéey bi di ci suuf, macha Allah, liggéeyal ngeen ko ci suuf, parce que da ngeen jàpp ni ki nga xamante ne mooy Amaneex day ñëw, mbër buy ñëw la, looloo tax ngeen gën a travailler ci suuf wala?
Waaw, xam nga ñaa tey alhamdulilah, Yàlla def na combat ba mu taxawee dama bëri rek Ada Fass sax ci guddi gi la dem Gambie. Ba mu ñëwee tamit finition bi ñu koy yeggalil fii, bañ koy yeggalil finition bi nag mu nekk loo xamante ne tey alhamdulilah am na ñu nekk ci équipe bi lu mel ni comme suñu grand rôle yaa ñoom Mambo ñoo ngi fa, Aline Sey 2 sama seex ak yeneen gars yi ñoom ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi koy jàppale di ko dooleel. Moo tax daal combat bi ñun ñi nga xam ñoo ko jiit yu nekk bu lëndëm mën nañ ko wax fu muy toogee. Waaw, te xam nañ Amaneex bu baax.
Mais xam ngeen ne Amaneex mbër buy ñëw la, du xaar.
Waaw, ñun xam nañ ko, yàgg nañ ko seetaan. Mu nekk mbër bu ñu jox cër nag. Waaw, mbër bu ñu respecté. Man dama ko respecté parce que waaw, musuma manque de respect. Mu nekk cër bu ma ko jox sama diggante man ak moom. Mais itam dafa fekk muy bëre suñu rakk, suñu poulain. Ñuy ñaanal Niang bu Ndaw Yàlla may ko ndam lu gaaw. Waaw, liggéey nañ lu ci war nag, lépp lu ci war liggéey nañ ko. Waaw, xam nañ Niang bu Ndaw bu baax, xam nañ lu mu mën ak lu mu mënewul, mais lépp daal préparé nañ ko te suñu xel dal na. Li ci des mooy Yàlla suñu borom, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Waaw.
Ñu jógee ci loolu, démb ku ne xam na ni moo nekkoon diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Sa Thiès nekk sa rakk, comme ni ma ko waxee rek, nekk sa xarit. Ñi bëggoon nga ñëwal ñu ci ba xam Sa Thiès dafa am loo ko conseillé woon ci combat bi bala moo dem, wala diggante ngeen ci combat bi nga wax ko ni mu war a defee.
Waaw, alhamdulilah. Ah, xam nga Sa Thiès ñun man moom magam la, xaritam la, te man sama xarit la. Moom maa ko tippool sama bopp. Mu nekk loo xamante tey bés bi mu jëm nii tey am na loo xamante ne nit bu nekkee ci ginnaaw rek, Sa Thiès du lu ñuy kenn watu ko conseillé ci làmb, parce que lépp lu muy def xam na ko. Sa Thiès xelam dal, mooy lekk di naan, di tëdd heure, respecté entraînement yi, ñu jaru nga koy conseillé. Waaw, parce que lu mu bon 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 mu ngi nekk ak magam, magam xam na bu baax fu Sa Thiès teg tànkam. Kon donc yeneen conseils yi ci des moom, waaw, yeneen conseils yi ci des moom dañuy ñaan Yàlla rek chaque jour que jëfee combat bu mën tam Yàlla may ko ci ndam. Mais suñu xel ak suñu xol yëpp mu ngi woon ci moom. Waaw.
Sa Thiès bi nga gis démb mu dugg ci li nga xamante ni mooy arène nationale, sa neex Sa Thiès ak sérénité am, Sa Thiès ak dalam, malgré que préparation combat bi xawoon na bëri ay wax, xawoon na bëri ay détails, nga gis Sa Thiès mu nekk beneen Sa Thiès, Sa Thiès ñëw ci dal, nekk beneen Sa Thiès.
Waaw, loolu laa soxla woon ci moom, dal googu noonu. Te boo xoolee saa waay am na ci yenn côté yi ñu ko provoqué sax, teg nañ ay satala foofu mu ñëw kajj satala bi, xam nga yooyu yëpp ba pare jël ay kiyam sengooram di wëndeel. Sa Thiès taxaw fu mu taxaw, maanaam dal googu noonu laay wër ci moom. Saa bu dalee rek lu bari da koy am ci làmb. Waaw, man li may ragal rek combat mu ñàkk ci dal, mais bu dalee rek beneen affaire la. Waaw, démb daal alhamdulilah, démb moom géej waay yëngatu na te ñun ñëpp nekkoon ci pression nag. Waaw, liñ ci def nag ñun suñu diggante ak suñu borom la, jarul ñuy taxaw di ko wax. Suñ ko defee dañ ko war a def, suñ ko deful dañ ko war a def, ndax sama rakk la, sama lépp la. Alhamdulilah ba Yàlla rus la wu ñu démb. Waaw.
État de physique bi nga xamante ni moom la Sa Thiès indi, xawoon na am ay tuuti polémique, Sa Thiès état bi ni mu toll, mais ni nga gis ni Sa Thiès ni mu abordé li nga xamante ni mooy combat bi, est-ce que loolu bett na la wala bett la?
Non, ça moom kaay ma wax la benn ak nu mu mënti toll, ah, Sa Thiès day bëre. Lu leer laa la wax. Mu yaramam moom moo ko moom. Bu yàggoon tuuti mënoon na la prier ci biir stade bi. Moom yaram nu mu mënti mel da ciy bëre. Waaw, dafa fekk ne am na ñenn ñoo xamante ne maanaam nouveau modèle yi nga xam ñoom ñoo dugg ci làmb, xamewuñu ko yaram boobu noonu. Mais ñun ñi nga xam yàgg nañ moom, buñ ko xoolee dañuy xam ne
Di doon wax dafa am biir.
Waaw, fi ñëpp am biir, man mi di wax yow dama am biir. Yaa ngi dégg, mais loolu du ci problème. Xam nga nit mën nga am biir ba pare nga gaaw. Yaa ngi dégg, nit ki am mën nga am biir pare fekk liggéeyoo gaawaay nga yéex. Mais ci loxo yi mu nekk, lu mel ni gii liggéey loolu na ko loo xamante ne daf koy wóor na kii daal bu demee dina ko indi lu ndam. Waaw, ndax kii moom daanaan la.
Ni mu abordé combat bi, ni mu tàmbalee li nga xamante ni mooy bëre bi, nan nga ko gisee?
Waaw, alhamdulilah, am na faay nag, am na faay, waaw, am na faay parce que Waaw, faay bi boo seetloo xeexam chaque jour que jëfe man d'accord mu ngay dóor def ni sa loxo, lii du dóor.
Faay bi fan la?
Booy dóor ngay samp ku ci biir. Waaw, man foofu rek laa gis, mais léeg li ci sëpp nice, waaw.
Faay bi daal mooy ni mu dóoree.
Faay bi ni mu dóoree ba gisoo dafa sànni loxo bi rek, gisoo nu mu tourné. Waaw, foofu erreur la. Waaw, foofu ma ne pour beneen yoon rek bu ci kii na samp ku. Samp ku moo gën a bon que nga dóor laaw crochet wóorul. Bu fekkoon ne Zarko mu ngi woon ak xelam bu maanaam xelam bu normal, foofu mënoon a daw rek song ko. Waaw, mais daal alhamdulilah ba li mu wane daal démb ci côté bëre bi, loolu yëpp dal na xel. Waaw, loolu lépp dal na xel, ni mu ko jàppee, ni mu téye ngemb ba tourné ak moom, yooyu yëpp Sa Thiès, mention spéciale à lui. Waaw.
Faay boobu nga gis, gisoon ni woon tey Zarko moom tamit bu doon xelam mi ngi ci, mënoon na profité ci loolu daan ko.
Sax def na faay.
Faay Zarko lan la?
Waaw, faay Zarko song ba mu song baaxul. Bu fekkoon ne Sa Thiès dóor ko uppercut la, bu ko fëggoon rek day maq suuf si. Lu leer, waaw.
Zarko kon nan la waroon comporter démb ci làmb ji? Parce que moom tamit gis nañ ne li mu wane ci signature bi indiwu ko ci làmb ji.
Nu mu waroon comporté wu? Zarko bu ma xamoon nu mu waroon comporté sax du ma ko wax. Moo li mu waroon comporté moom la comporté wu rek. Mais léegi li ci des daal, li ñu ñoroon daal moom mooy suñu rakk. Waaw, ñun chaque jour que dañ koy surveiller, xool li nga xamante ne moom moo baax ñu wax ko, li bon ñu ne ko carrément lii mooy défaut bi, pour prochaine fois nga xool ko. Waaw, ñun loolu moom dañ ko koy conseil bu baax a baax a baax, ndaxte bu ñu amee yaakaar ci moom, boo gisee faay da nga koy wax. Waaw, pour mu ciy bàyyi xel pour prochaine fois. Bu ñu gisee li nga xamante ne moom moo jaar yoon, parce que Sa Thiès jàpp rek di ngeen bëri moom, xanaa mu ñàkk a jàpp, waaw.
Bi ñu njëkkee jàppante, gis nañ ne am na kii di Zarko am na li nga xam mooy quatre appuis.
Waaw, man gis naa quatre appuis tam, mooy ba mu ko solee sànni ko, daf ko sol naax pare sànni ko, saa waay tëb dal fe. Def na quatre appuis foofu, waaw. Waaw, def na quatre appuis, mais bon, comme l'arbitre c'est le maître du terrain, nekk na loo xamante ne tey.
Mais loolu gisoon ni arbitre yi tey am nañ ci part.
Waa, xam nga moment boobu noonu du moment tas làmb. Du moment tas làmb.
Sa Thiès tey bu doon keneen mënoon na bañ a bëri.
Waaw, bu ko neexee mënoon, waaw, mënoon a taxaw ne def na quatre appuis, mais comme arbitre c'est le maître du terrain, daf leen di wax bëriwaat leen, continuer leen bëre bi, action am. Bu action amee rek dinañ xam fan la suite bi. Après bu paree nag, bu fekkee ne tey amoon na leneen lu fa amaat, Sa Thiès bu ko neexee mën a dugal recours defoon na quatre appuis, mais comme Yàlla def na ne Sa Thiès daan na ko jël bu leer rek, alhamdulilah.
Sa Thiès fan la jëm?
Fi mu jëm, ah, Sa Thiès kay fi mu mën a jëm bari na. Sa Thiès mën a dem Modou Lo, moo Modou Lo combat.
Loolu dalinkoor la.
Ah waaw, loolu du fee. Loolu du fee combat moom Modou Lo moom moo ne woon day may booy sens. Waaw, pourtant mën na may Modou Lo sens, Modou Lo mën na ko may sens. Lu leer laa la wax, combat.
Rapidité Sa Thiès ak Modou Lo dalam, est-ce que loolu mën na daan ki nga xamante ne mooy Modou Lo?
Sa Thiès mën na daan keneen ku dul Modou Lo. Li ma la wax du question li ma ko xam moom moo tax, du question li mu nekk sama rakk moo tax. Ni ku nekk da nga koy nangul qualité am. D'accord, Modou Lo c'est un lutteur, nekk lutteur boo xamante ne lutteur bu brillant la, macha Allah. Yaa ngi dégg, nekk na mbër boo xamante ndaanaan la. Mais tamit buñ ko nangul la ndaanaan, dañuy nangul Sa Thiès ndaanaanam. Mais Sa Thiès fu mu ne waru baisser les bras, parce que buñ demee naan la na la Modou Lo may sens rek, waroo fu mu pour le moment da nga war a teguwaat ci liggéey bi. Comme sama am na combat, affronter ko, nekkal ak moom di contact, yaa ngi dégg, dem continuer musculation yi, bul bàyyi, parce que tamit am na nooy bàyyeekoo rek boo moytul mën na indi loo xamante ne day doon five sa côté.
Mais roi bi jëlee ko ci Modou Lo du yomb de.
Du yomb, waaw, mais xam nga lépp loo gis rek liggéey moo koy waral. Liggéey boo liggéeyee rek dina yomb ci yow. Xaw ma nga ñàkk liggéey. Liggéeyal liggéey bu war nga war a def, liggéey yu metti, parce que bu la wuuree ne yow ki ngay dem jëli ji nii Ñëpp nee nañ amoo sens ci moom. Da ngay liggéey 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 boo xamante ne bés boo leen dajee dina ne ah, ndeket la ma foogoon du loolu, waaw.
Youssou Ndour mu nekk sa rakk, moom tamit nekk njaboot ci Géejawaay, gis nañu démb combat am metti na. Moom tamit tey boo ko doon reproché tey ci ay faayam, lan la, lan moo ko daan?
Waaw, xam nga Youssou moom, entre parenthèse dama koy nuyuwaale sama rakk jooju. Xam ñun ñëpp kenn yéenewu ko quoi. Mu nekk rakk jox mag cër. Yegg di ko wax ne làmb nii la, da ngay am ndam mu neex. Barki Dembo Ndiaye la am ndam, waa këram ñëpp kontaan, sama yaay kontaan, ñëpp kontaan. Kon donc tey bu ko lii dalee rek, na ko accepter avec philosophie nag. Moom mooy lan? Mu xam ne kat làmb nii la, ki la daan du cuune, sa mag la, jiitu na la ci làmb, te Yàlla def na dem nga mbéem bëre yéen ñaar. Kon am na loo xam da ngay toog nga defaat analyse, nga ne ki ma daan daf ma war a daan. Yaa ngi dégg? Kon donc am na loo xamante ne maanaam bu mu ko def dara, métti na nag, ndax daanu moom kenn bëgg ko ci carrière, surtout boo doonee xale. Mais na boole lu ko neex ak lu ko naqari, mu liggéeyaat, xoolaat nekkaat ci kanamam, mu xool li koy yàqal, mu teg ko ne concentré wu ci carrière am, parce que tey am na lu bëri loo xam ne war na ko mën a lekk ci làmb. Youssou am na fit, bëgg na li muy def, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kon donc na gën a góorgóorlu daal, na gën a góorgóorlu te bu mu ko def dara. Waaw, am kii doomu daangu da ko war a daan. Waaw, da ko war a daan. Doomu daam ñu ngi koy ñaan ndam li Yàlla na ko jikk. Moom tam suñu rakk ji mu góorgóorluwaat. Waaw, ba maatee beneen combat, Yàlla may ko ci ndam ci barke.
Li ko daan démb, lan moo ko daan?
Li ko daan ni Youssou Ndour chaque jour sañ-sañ bu doon dem ak xelam, chaque jour sañ-sañ rek moo koy rey.
Maa mën wala.
Moom ku taxaw moom moo la mën. Loolu ci deret bi la. Waaw, ku sa papa nekk mbër, Yàlla na ko.
Baaxul ci mbër.
Non, même boo mënee nit ki sax, doo ko woon yoot ko ba jàpp ko, boo ko tegee li nga koy teg bare ba daan ko, nga ne ko man maa la mën. Waaw, parce que kenn xamul fu reenu ñaam bi dammee. Waaw, lamb le reenu ñaam bi la, fu ne lay dammee. Mën nga préparer ba nga yaakaar yaa ci nekk, nga jékki-jékki gis beneen faay génn, nga am déception, te loolu baaxul. Waaw, na gën a góorgóorlu. Xam nga la mu xam ne kat làmb nii la. Yàlla na ko Yàlla may, waaw, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, ah sama rakk jooju, waaw.
Diggante Sa Thiès keroog, Balla Gaye ki nga xamante ni mooy Siteu, keroog ñëw nañ ci, nga ni ma loolu mooy dalinkoor bi. Dalinkoor nga wax, loolu mooy dalinkoor, loolu mooy dalinkoor bi. Waaye looy bañ mu ñëw rek doo ko jàppal bis. Seen première face to face samedi le 28 bi la ñu bëgg, samedi bi di ñëw mooy seen première face to face ñoom ñaar. Waaw, combat boobu tamit comme ni nga ko waxee.
Non, loolu combat boobu xam nga ba nga ñëw école fekk ma fa, da nga wax ma ne mënumaa boole ñaari pression teg sama bopp bi. Loolu day diis, parce que tey buñ nee Balla yaa ngi ne Sa Thiès, dañuy xaar ba su Sa Thiès jàll ba pare. Bu Sa Thiès jàllee, comme instant xol yi féex na, léegi bu ñu neexee nag mën nañu wax ci moom. Waaw, comme samedi la première face à face bi. Waaw, lépp loo gis daal mooy li may wax Balla rek, moom sama frère la, sama waay la, nit ku baax la. Yaa ngi dégg, boo amee bés bu toll nii, yaa ngi lépp loo mën a def ko ci, lépp loo mën def ko, ñëpp a ngi lay xaar nag. Ñëpp a ngi koy xaar, géej waaye ñëpp a ngi koy xaar, ndax drapeau bi moom moo ko yor fu mu ne nii. Waaw, lii tax ñu wax drapeau bu dëgg mu ngi ci loxoom, te gaa yaa ngi koy xaar. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, Yàlla may ko xel bu dal ba fu mu jëm mu xam fan la, ci barki Seydina Mohamed.
Combat bi du yomb.
Waaw, combat moom bu la mbër mu ndaw jëlee moom, nga doon mbër bu mag nga jiitu ko ci lépp, bu la jëlee rek am na fu mu ko teg, te fa mu ko teg moom dafa mat a bàyyi xel. Fa mu ko teg nag na la ko jaral, yow tam nga teg ko fu raw foofu. Bul ne maa mën, maa ëpp doole, déedéet. Nit bu demee ba jël rek am na xelu ak xolu pour daan la. Kon donc yow jëlee sa matuwaay yëpp, sa matuwaay bi yëpp ngay jël, fattal lépp. Boo fattalee lépp rek ñun suñu xel na dal. Xaw ma nga benn ba nga bàyyi benn faay boo xamante ne tey ñun ñi daf ñuy tiital. Waaw, boobaa ñun dinañ xam fu ñuy taxawee. Mais nag bul bàyyi benn faay. Waaw, sa rakk bu bàyyil benn faay, sa copain bàyyiwul benn faay, ah say nit bàyyiwuñu benn faay, kon bul bàyyi benn faay. Waaw, na la ko jaral.
Mais dimanche am ngeen combat.
Dimanche waa am nañ combat, moom mooy ñaabu ndaw. Waaw, am nañ combat ñu nag ama neex. Ñaare Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na géej waay di ko ne di ree rek. Waaw, ab bu ñu paree foofu ñu dem ci Baye Ma Ndiaye beneen dimanche bi si toppaat. Waaw, sama Non, beneen affaire la.
Na nag macha Allah.
Baye Ma Ndiaye sama gayan la, sama rakk ju baax ji, mooy sama géwél bi. Waaw, moom sama géwél la, sama gayan.
Albourakh ci biir làmb noo ko gisee?
Waaw, macha Allah, ah Alburax moom sincèrement ba mu ñëwee ba léegi delloowul làmb ginnaaw, parce que tey boo xoolee Abu grand Abu, maa ngi koy nuyu en passage. Waaw, DG, maa ngi koy ziar baax a baax. Moom boo xoolee mosul nekk koo xamante ne day yàq làmb, lépp lu muy gis rek nay rafet. Waaw, tey Alburax mention spéciale ci Alburax. Waaw, waxuma ko pour dara nag, parce que man du ma jeter nit fleur, dama yor sama bët di xool, di seetaan seen émission, may déglu Abu bu baax a baax a baax. Kon donc ñu ngi def loo xamante lu rafet la ci làmb. Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla jàppale leen, Yàlla dooleel leen ci barke Seydina Mohamed. Ah, di wax ne Baye Ndiaye tëgg na làmb yi neex. Waaw, làmb yi neex tëgg na ko, làmb ji passé moom vraiment mention spéciale.
Commencé am na sécurité, ñibbi nañ ci jàmm.
Lépp dafa rafet, sincèrement pas def nañ lu rafet. Waaw, waxuñu ko pour dara nag, mais nit bu régulier rafet da ngay taxaw nga wax ko. Waaw, nga doon gor wax ko. Gis nañ ni lépp rafet na, déggoo benn gaañu gaañu, déggoo benn xuri. Kon donc loolu noonu mention spéciale à eux. Yàlla na Yàlla defal jàmm ba yeneen combat yi nekkaat seen kanam, Yàlla def ci réussite totale, waaw.
Lan ngay tàggatoo ak amee internet Albourakh TV ak sa fans yi nga xamante ne ñi nga Lac de Guiers rek la ñuy topp daal, Lac de Guiers rek la ñuy topp, parce que romb naa sa veille combat fii, macha Allah, nit mënu fi sax dugg pour am accès sax ñëw ci buntu kër gi.
Waaw, di leen remercier, ah, di remercier sama fans yi yëpp, ñi fi teewoon yëpp, ah, ñi nga xam ne dañuy bëgg Lac de Guiers 2, ñi bëggeewul Lac de Guiers 2, ñëpp ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah, di sant waa Guédiawaye baax a baax a baax a baax. Di leen nañ ci gën a jàppaat rek, bientôt incha Allah bu neexee Yàlla, Yàlla dinañu def ñu amaat beneen combat, indi laateen ndam rek comme li war suñu diggante ñu ñaar. Di nuyu sama rakk ju baax muy Youssou. Youssou moom beneen affaire la, Youssou bu Lac de Guiers moom lañ koy wax. Mu nekk koo xamante ne moom loo wax lu dul Lac de Guiers moom bëggul. Waaw, vraiment mu nangoo sonn nag ci man. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla jàppale ko ci lépp ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp, di béggee ñëpp, di ñaan fii Guédiawaye Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di baalu ak ñi nga xam ñu ngi seetaan nag, ah, am na ñoo xamante ne mën nañ commentaire lu négatif, am na ñoo xam ne mën nañ commentaire lu positif. Ah, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Fatou, yow sama nit nga, sama waay nga. Sànq maa ngi koy wax Abu, ma ne ko yow sama waay nga, yàgg na trop, mais nag bii mooy deuxième fois mu mooy jël émission. Léegi émission yi doy na ba saison prochaine, parce que moom sama waay la, sama xarit la, mënuñu ko bañal dara. Fii dama koy wax pour nit ñi dégg ko, bii mooy mënuñu ko bañal quoi, suñu nit la jàmm.
Heure boo bëggee ñëw damay ñëw. Man awma sens.
Parce que avant lii, avant émission la woon, avant émission la woon. Abu doy na, ah, saison prochaine incha Allah bu neexee Yàlla dinañ ko jël. Bu ñëwaatee di dajal émission.
Bu amaatee combat ma ñëw fii teg sama caméra ci buntu kër gi.
Babacar, barke Sëñ Babacar, du ma ko jëlaat, pare naa ci, doy na. Bii mooy première et dernière fois. Waaw, ñu ngi remercier ñëpp, di baalu àq ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm Alburax, yal na Yàlla def jàmm, Yàlla yóbbu leen ci kanam. Merci beaucoup.
Suba bu amaatee combat ci kàttanu Yàlla, màggaay suñu borom, ma ñëw teg fii sama caméra ànd ak sama caméraman bu ñaaw bi xamante ne heure bu ma ko wooyee mu jug, muy papa. Heure bu ma ko soxlaa rek, bu ma ko wooyee day jug ñëw ànd ak man. Bu amaatee combat nii wala muy waajal dara, man damay indi ànd ak waa Albourakh ñëw taxaw ci buntu kër gi jël Lac de Guiers 2. Loolu nit mënu ci dara. Amee internetu Albourakh yi, lii lañ leen indi loon ci li nga xamante ni mooy actualité làmb. Nee naa leen démb la woon le 22. Di nuyu nag équipe bu Albourakh yëpp, gis naa liggéey bi, gis naa taxaw bi, gis naa, nee naa la l'union fait la force. Benn nit rek mënul def, faaw ñu nekk mbooloo pour mën a taxawal, pour mën a dëggal. Di nuyu suñu DG Abou Ndour, di la wax yéen bi diis na waaye Yàlla na ko Yàlla oyofal. Di nuyu équipe Albourakh yëpp, di gërëm suñu DG Baye Ndiaye. Nee naa la étant jeune rek nangoo liggéey, nangoo def ci sa réew, loolu c'est pas facile. Di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla may la wér-gu-yaram ak gudd fan, kattan ak mën nan lépp jub bés yi nga jubal, Yàlla defal la ci jàmm, Yàlla dool la sutura. Di leen jig dig daje ci beneen daanaan.
Albourakh Events présente un méga face-to-face diggante Balla Gaye 2, le fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, war a jàkkaarloo ak Siteu, l'enfant de Diamaguène. Samedi lay doon 28 juin 2025 à partir de 15 heures ca esplanade de la 2STV. Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo ak Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène. Ndaw face to face bu nar a toj. Ginnaaw loolu, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench di fa jàkkaarloo ak Mbaye Guy gi. Jacob war fa jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 di fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall di fa jàkkaarloo ak Dame Junior. Cheikh Niang moo fay jàkkaarloo ak Parisien. Bodi war fa jàkkaarloo ak yan bu diis. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ko, noté leen ko.
Albourakh Events mooy présenté un méga face to face: Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, face à Siteu, l'enfant de Diamaguène, samedi 28 juin 2025 à partir de 17h à l'esplanade de la 2STV, en direct sur Albourakh TV, 2STV ak Sen TV.